Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Ibn Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaanal Alxaaji Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bu ñu yëkkati jotaay bi démb, ñoo ngoon ci xissa bu am solo boobu doxoon ci diggante ñaari sëriñ. Xissa bu am solo boobu doxoon ci diggante ñaari sëriñ. Benn sëriñ bi Shaqiq al Balqi la tudd, benn sëriñ bi Ibrahima Ibnu Adham la tudd. Ñoom ñaar ñoo waxtaan. Waxtaan wa Shaqiq al Balqi moo ko sooke, ndax ñoom nekk sëriñ du leen tee liggéey, nekk sëriñ du leen tee am métier. Waaw, mu tax ba ñëw ci sunum réew nga gis sëriñ bi, kee ab baykat la, kee ab sàmmkat la, kee ab jàngalekat la. Waaw, waaye mënuñoo ñàkk métier, ndax métier day tax ñi la war a di seeni soxla nga mën caa faj la nga ca man. Waaye day tax nit ki am personnalité, jóg bëgg a defal boppam def. Mën naa dox digganteem ak it ay tappale, ndax tappale di dund yàggut, baaxut. Te képp koo xam ne yaa ngi tappale dund, man ngaa yendu sa bis benn benn bis. Seen waxtaan wu am na solo lool, Ibrahima ibnu Adam ak Shaqiq al Balxi. Ndax kii gis na picc daal, picc ma lafañ na, silmaxa na, muy xalaat picc mi lu koy dundal, moroomum piccam ñëw di ko dundal. Mbokk yi, fu picc di dundale moroom ja, wax dëgg yàlla, am nit ki dégg wala xad karam naa bani aadama war a mën a taxaw dundal moroomam. Te picc mi dundal moroomam demul ca magasin bu jël ca jox ko, déedéet, ndax picc amul magasin, amul compte bancaire. Waaw, te du rang it. Kon picc mi dimbale moroomam war naa jural ni, war naa jural ni ñoom tam nit di dimbale moroomam, ndax picc amul wala xadd karam naa picc. Moo tax kon picc wàkkiru ci yàlla, boo xëyee wuti, bu ngoonee wàcc ñibbisi, bu soo mu xëyaat. Waaw, noonu rek lay def. Maa ngi ci kon xeex ñàkk war a doon programme bi gën a mag ci programme candidat yi. Programme bi gën a mag, xeex ñàkk ci la war a bokk. Xeex ñàkk ñu toll ci sallallahu alayhi wa sallam de moom jàngale na lu fi jële xeex ñàkk. Ku complexe nag fi ngay bàyyi système am boobu, waaye moom de jàngal na xeex ñàkk. Ñam ko jàngaloon ñu jëfandikoo itam seen penc ñàkk jóg na fa. Dañoo mas a laaj imaam Ahmad ibnu Hanbal, dañoo mas a laaj al imaam Ahmad ibnu Hanbal, bokk ci borom école yi nga xam ne mooy école yi pénc mi. Dañ ko mas a laaj: ma taqulu fi man jalasa fi baytihi aw fi masjid wa xaala laa amalu shay'an ata yatini rizqi. Dañu ko laaj ca jàkka ja muy jàngale, Ne ko luy sa xalaat ci kii toog néegam di xaar wërsëgu Yàlla ak ki ñëw ci jàkk ji toog moom it di xaar wërsëgu Yàlla? Mu ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk rajulun jahila al ilm. Mu ne ñoom ñaar ku ci nekk dangaa réere xam-xam, dangaa réere xam-xam. Ñu ne ko ha? Mu ne alayhi salaatu salaam day waxoon na ne ju'ila rizqi taxta dhilli rumhi. Waaw, sama añ ma nga ci ron sama xeej, sama añ ma nga ci ron sama xeej. Bu dee ci penc mi, maçon bi mën naa wax ne sama añ ma ngi ci ron sama turel, sama añ mi ngi ci ron sama turel. Baykat bi ne sama añ mi ngi ci ron sama gopp. Buntu ba daal di ubbeeku. Taximan bi Alioune Nger ne sama añ mi ngi ci ron sama direction. Waaw, ak taximan yépp ñoom Serigne Diak, yàlla na Yàlla yokk leen wér te soxal li ñuy def te may leen taxi yu mel ne yema gis bitim réew. Waaw, réew mi fi ne taxi amatul compteur, ndeysaan. Taxi amatul compteur, ndeysaan. Taxi waxaale moo am. Foo jëm? Aslem. Waaw, indi 1000 francs ñu dem. Mu ne 1000, boo bëggee 300. Keroog ni ma rusé, ndeysaan, course 300. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Kooku moom tuuti kon ndongoy tane ko course 300. Waaw, su ko defee Alioune Badara Socé daan ne sama añ mi ngi ci ron sama table de mixage. Waaw waaw. Alaaji Assane Gueye ne sama añ mi ngi ci ron sama micro. Waaw, mbokk yi, xoolal yonent bi njàngale muri mi. Booba mi ngi soññ xeet wi ci ku ne na yëg ne ab añam ma nga ci ron liggéeyam, ma nga ci ron métier. Waaw, métier. Ñi xam nag xàmmee nañu métier ak liggéey. Nit a ngi wut liggéey te amul métier. Ku am métier nag am liggéey. Waaw waaw. Ju'ila rizqi taxta dhilli rumhi. Noonu la ko imaam Ahmad ibnu Hanbal dégge ba tax mu bëgg a soññ ka toog këram di xaar wërsëg, ne ko jógal liggéey. Ka toog ca jàkka ji di xaar wërsëg, mu ne ko jógal liggéey. Jàmbaari Afrique ji fi woon tuddoon Athair Muammar al Xaddafi, am réewam bariwutoon garam place yi nekk ci suñ réew tey, ndax kenn ku ne am na looy def. Ku amul looy def ñaare yaay dem ca garam place ba dàq temps bi, waaw, rey temps bi. Ju'ila rizqi taxta dhilli rumhi. Bu ko defee jàngalekat bi ne sama wërsëg mi ngi ci ron sama craie wala sama tableau. Noonu nga koy toppee nag ba yépp jeex. Bu ko defee Zeynabu Sekk daal ne sama añ bi mi ngi ci ron sama fer bi. Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér, tabarkalla. Kon lii rek hadis bi day soññe ci wàllu na ñépp jóg liggéey. Mu ne kon candidat yi, yéen ñi ne da ngeen a bëgg a am yor réew mi, rawatina yéen ñi ne seen parrainage mat na, waaw, rawatina yéen ñi yóbbu seen 30 millions. Waaw, benn maire ma nga fële ca Saint-Louis, Fambaye, mu ne ma mbaa candidat nga? Ndeysaan. Mu ne ma oustaz, mbaa candidat nga? Mu ne ko ah, déedéet, ndax 30 millions yi laaj képp amaguma ko. Parrainage xëy na Moo gën a yomb ci man 30 million. Waaw, ndax ku 10 million di të moom, xaw ma sax ku ab million di të. Waa jama lebaloon 2 million de, ma am lu mat 2 at di dajale million mu tëx a mat mu néew. Waaw, yal na mu Yàlla yërëm. Dajale million 2 at mu tëx a mat. Waaw, ba matee ma takk ko yët ko. Xam naa yaramam daw ndeysaan, mu teg ca lam ca teg. Waaye candidat yi, dégg naa it reportage bu am solo boo xam ne def nañ ko ci rajo yi. Mbaadu daa am ay candidat inconnu avec S, candidat inconnu. Ah waaw, ndax Mbay Sàmb ba ngaa jékki-jékki rek ne candidat laa. Waaw, am na ñu bare bari mën nañ ko ñàkk xam ne kuy kooku. Waaw, mu ngoog. Wala Jibi Sàll mu jóge Caaro rek ne candidat laa. Ndax mbooloo mi wër nit suy wax du Sénégal. Waaw, Nicolas day wax ne Sénégal du Dakar, waaye Dakar du Sénégal. Nekk ci saal ba fees del, nga jàpp ne yow Sénégal la wër, nga jóg ne candidat nga. Tit affaire bi neex waay, waaye Sénégal moo neex rek, tabarkàlla. Waaw, neex na de. Candidat yi mat nañu 200 candidat ak 60 candidat ak ñetti candidat. Mamoudou Ibra Kane nag dégg naa nee na moom yii moom xaju ci ba dellu ginnaaw. Ma ne ko waaw kay, yàlla na ñu bari def ni yow, ndax yooyu yombut, yooyu yombut. Taxawaayu Madiambal Diagne ba ca rajoom ba yombut, yombut de. Waaye candidat yi fi ne te kat koo ne ci woon doo dem, ñu ne la démocratie et la liberté. Mbokk yi, les candidats, na ngeen def seen programme muy jële fi ñàkk. Bu leen ko fi jële nag ci discours. Déedéet, discours yi bari na. Waaw, discours yi bari na, théorie yi bari na, pratique leen. Imaam Ahmad ibnu Hanbal kon waxam ju am solo jooju mi ngi soññ ka ca kër ga na jóg liggéeyi, ka ca jàkka ja na jóg liggéeyi, ndax sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu guide di sunu njiit, ju'ila rizqi taxta dhilli rumhi la waxoon. Mu ngoog, kon lu am solo la. Moo tax ba mu ne picc day xëy ak a gont, picc day xëy wuti lum lekk, bu ngoonee mu wàcc. Waaw, bu denc soxna jotee mu denc ko, wutal ko néeg bu mu dëkk moom picc, ñu bokk ca dëkk ba am ca doom, bu ñu feralee doom ya dem defi ni seen papa, defi ni seen yaay, ndeysaan. Waaw, moo tax saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain amoon nay commerçant. Saxaaba yi amoon nañu ay commerçant. Waaw, ku xëy dem sa cantine ubbi ko, ñee ubbi seen magasin. Waaw, saxaaba yi ñee di jënd daqaar, ñee di jënd madd, ñee di jaay mango. Saxaaba yi ñee di jaay xaal. Yattajiruun, daanañu jóge dëkk ak dëkk, fil barri wal bahr. Waaw, ñoom saxaaba yi, xam ngeen Usmaan ibn Affan, seen xeleñ ci Abubakarin Siddiq. Waaw, ak ñi mel ni ñoom te nekkoon ay commerçant. Waaw, ay commerçant. Nun nag sunum réew, léeg-léeg nu jël ab sëriñ ëppale ko dara.
Tey bi xaal tuuroo ci dëkk bi, su ma demoon cil ma xambaakol jënd fa camion xaal, ñëw jóor jóor ko jëppal di jaay, am na ñoo xam ne buñ ma rombee boo moytuwul seen rongañ dal ci seen dënn, ñoom Amina Jaw. Waaw, kenn mësu ko gis. Ba tax day mu jàgg, am na liggéey yoo xam ne fi ne dañuy dox diggante liggéey bi ak sëriñ si. Waaw, tey yu mel noonu dem naa ci dëkk bu ñuy wax Milan. Waaw, fële ci Italie, maag Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñu ngi koy jaale mbokkam mi wàññeeku te ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ñëw fekk fa benn sëriñ ci sunu sëriñ si, ma jox ko loxo quoi daal, nu waxtaan foo waxtaan bu am solo. Waaw, nit ñi duñu seetaan. Waaw, ngoog sëriñ baa nga ca consulat ba. Waaw, ñu waxtaan foofu waxtaanu sëriñ wala waxtaanu daara. Waaye fii ci penc moom aada mooy bëgg a dox diggante sëriñ si ak liggéey bi. Mu xam ne ki ak ku am métier rek mu am nuñ la ne la bokkoo ci. Tey professeur Moussa Gaye war naa mën a jiite jumaay Liberté 3 wala 4 mbaa 5. Waaw, bu analyse jotee mu dem ca laboratoire ba sol tëneem, bu waxtu wi jotee mu ñëw julli, jiite mbooloo mi, xutba leen. Waaw, dana am xutba yoo xam ne bu ci duggee ñépp xam ne kii li lay def. Saaba yi kon dañ daan commerce, di dem dëkk ak dëkk, di dugg ci géej gi, di liggéey suba ak ngoon. Mbokk yi, nañ nekk sunuy royukaay yi, ñoom saaba yooyu sunuy royuwaay ci wàllu liggéey. Léegi tey kon ak ñàkk jóg ci pénc bi, léegi tey ak ñàkk jóg ci pénc bi. Tabaaraka wa taala it mbirum suuf, mbirum suuf dafa barkeel suuf moom borom bi tabaaraka wa taala daa di suy wërsëg ci suuf, dugal ci biir suuf wërsëg. Maanaam sunu borom dafa rokkas suuf ba mu fees dell ak wërsëg, mu fab beneen wërsëg suy ci kaw, fab beneen wërsëg suy ci jaww ji. Waaw, def ci barkeeg lépp mu def ko ci suuf. Nga xam ne jaamam yi li fekk ñi ngi fi nekk di mën a dund dindali ci suuf, du jeex mukk. Waaw, du jeex mukk. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Borom bi wax na ci alquran, wa laqad makkannaakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aish waaye qalilan ma tashkurun. Waaw, wa laqad makkannaakum fil ard. Sunu borom nee na defal naa leen suuf muy fees mën a nekk. Makkannaakum fil ard, defal naa leen suuf mu nekk fu ñu mën a nekk, ngeen man faa samp seeni néeg, man faa am kuur, man faa am tookóor, ni ñu ko daan waxe, toolu kër, ñu ne tookóor. Sama mbokk ma tafsir Moussa Gassama ci, waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan. Parce que démb maa ngi jaar kër Madaro, ñemewu maa taxaw ca ñoom jaaykat ya, dama fa daan taxaw ne leen ana tafsir ma Moussa Gassama, ñu ne ma nga këram, ma ne nuyul leen ma ko. Bi yoon ma jaar fa ndeysaan jëm seew xaay ba tolloog fa mu tëdd, ndeysaan. Cey ma teg ci ma ca tëg. Waaye tafsir Moussa Gassama moo daan tafsir baat yooyu, toolu kër, mu ne moo tax wolof nan tookóor, toolu kër. Làmmiñ mu ne ko, mu ne mooy laalukaayu meññi meññi.
Ndeysaan. Waaye daal borom bi nee na wa laqad makkannaakum fil ard, ngeen am toolu kër, am kër, am yeneen yëf. Wa ja'alna lakum fiha, ñu defal leen ci biir suuf maayis, lu ngeen mën a dunde, lu ngeen mën a dunde. Waaw, Yàlla def ci suuf lu doom aadama mën a dunde, def ci géej gi ay jën, def ci jéeri yi yàpp, waaw, nag yi, xar yi, bëy yi, ganaar yi, lépp sunu borom defal nu ko ci biir géej gi. Jën yaa ngi ci biir ak xeeti jën yi. Waaw, wa ja'alna lakum fiha maaish. Isaan moo tax maaish yooyu, qalilan ma tashkurun, Yàlla mooy njàmbat mee ëpp cant gi, njàmbat li moo ëpp cant gi. Borom bi lii lépp moo ko def, waaye doomu aadama ngi continuer jàmbat, doxut ak neexut ak baaxut rek. Doomu aadama foo ko ta fekk mi ngi naan doxut mbaa neexut mbaa baaxut. Waaw, qalilan ma tashkurun. Te nag ki xëy demal boppam ci toilette yi xam na ne lépp a ngi dox. Ki lennam doxut kay moo xëy tëdd ca lal ba ñu fexe ko demal ca toilette ya. Waaye ki xëy léppam di dox. Waaye qalilan ma tashkurun. Jëla jëlalu, boo nu toppee du baax de, boo nu toppee rekk du baax. Liggéey kon, wa ja'alna lakum fiha ma'aish, ku déplacé woo fi nga nekk fekk sa wërsëg mën caa jot. Famshu fi manakibiha. Waaw, famshu fi manakibiha. Subhaanahu wa taala waxaat feneen di won doom aadama xéewal gu réy gi mu ko defal. Wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fil barr wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Nee na maa teral doom aadama, wutal ko loo xam ne bu nekkee ci géej ga man caa war mu dox digganteem ak ndox mi, bu nekkee ci jéeri ji mu wutal ko lu mu mën a war mu dox digganteem ak suuf si ak naaj wi. Wa razaqnaahum min at-tayyibaati, wërsëgal leen wërsëg yu lew, wërsëgal leen wërsëg yu lew. Ka ca jéeri ja mën a bay, mën a sàmm, ka ca géej ga mën a napp. Su fekkee ñoo jëlee suuf ci fi mu nekk muy jéeri, jàmbat rekk moo fay tege. Li nu am ci suuf nun Sénégal, suuf su tàlli, li ñu am cim ndox, waaw, ndox mu dul jeex mukk. Ku boole jéeri jeeg géej gi, war sax na am loo lekk. Ñenn ña jéeri ja la ñuy war, jéeri ja la ñuy war, maanaam bay tool mbaa yarug jur, bay ay tool mbaa yarug jur. Ay tool kon ci sunum pénc, dégg ngeen ñi ngi toll ci mbirum jënd gerte ak jaay gerte. Mbappat maa ngi ne kuru ndeysaan, jënd gerte ak jaay gerte. Waaw, mu ngoog tukulóoru bàyyi mu nga fële ca kaw la, xam na li may wax. Nga bay ba noppi ñu laa kilo bi de nangam lañ koy jënde. Ndeysaan, ka bay kaani kenn du ko ko wax, ka bay soble kenn du ko ko wax, prix soble bi tabarkàlla. Waaye daal mbokk yi, ku boole jéeri jeeg géej gi am wërsëg. Kon bu ñu boolee jéeri jeeg géej gi te amuñu wërsëg, du ci sunu borom, ci nun nii la. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu nu dégloo waxtaanu alxames, xaw ma waxtaanu àjjuma, ngeen baal ma, ak wu samedi ak wu dimanche, danañ dellusiwaat ci jataay bi, ndax jataay bu dul jeex la. Te itam sunu jigéen bële, Ramatulaay Baaji, nee na foofu nu ko teg, bu nu ko teggee gum. Waaw, mu ne ma foofu nga teg sa baaram, bul ko teggee gum. Waaw, mu nga fële ca Tëngéej, ndeysaan, di ànd ak ñun jataay bu fajar gu jot. Ak seen fi war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S ak Café Teranga. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.